Xamal ni.
Loolu mooy les vrais débats, pas Ousmane. Waaye débat yii ñu bëgg a indil, duñ ci dugg. Ay système ak anti système, ñun nekkuñu ci.
Ah, ci ngeen ne de.
Non, moo tax man définiral naa la système.
Waaw.
Man définiral naa la système.
Mais yow xam nga ni débat boobu mu ngi exister ci biir patriote yi.
Mais mais patriote
Ci ñàkk, parce que aussi tamit choix yi ñuy def ci ñoom la. Am nañu droit aussi.
Xam nga
ñoom choix yooyu ñu koy apprécier, ku ne ni nga ko déggee.
Xam nga patriote yi moom, dama la ci wax rek Patriote yi moom, xam nga ci lan lañ nekk?
Parce que du loolu ngeen woote, non? Oui.
Déglu Ousmane Sonko, fu mu leen jëmee ñu jëm fa.
Teewul ñu ngi commentaire.
Man mënoo maa génne ci patriote yi.
Waaw, ñu ngi commentaire.
Te maa ngi nii di ko déglu. Bu nee départ leen ñu départ, bu nee toog leen ñu toog. Ñun foofu lañ nekk. Ñeneen ñee ñu bëgg a yóbbu feneen. Parce que nit bu ngeen àndee muy sa kilifa, da nga koy doyloo. Kenn du jiitu imam ci julli. Imam boo ko liqaamalee ba pare, da nga koy bàyyi mu dox sa digganteeg sa borom. Te ñun, comme Ousmane mooy sunu imam ci julli gi, mooy sunu imam ci politique, nañ ko déglu rek. Patriote yi, bu leen kenn dugal ci ay débat wu faux débat. Déglu leen Ousmane Sonko. Xam ne Ousmane Sonko mi nga xam ne 2021 ba tey ñu ngi ko bëgg a rendi, mu continuer di exister ba tey, continuer di teg ay stratégie. Buñ ko dégloo rek du ñu juum. Démb avocat yi wax nañ ko, biñ ñëwee di stressé wu, dañoo ñëw fekk ko ci biir kaso bi, mu soulager leen, dalal seen xel, féliciter leen ci taxawaay bi ñu am, wan leen ni le combat est loin d'être terminé. Combat bi day soog a commencer. Sénégal yemul 2024. Li am solo après le 25 mars wala le 26 mars ci ëllëg sa.
26 février.
Xoola, 26 février 2024, Ousmane Sonko sera au pouvoir. Nan lay duggee ci pouvoir nag?
Maam, yaa ngi propagande.
Non, propagande moom.
Dama la koo tere.
Waaw, mais sera au pouvoir, loolu laa gëm man, parce que le peuple sénégalais ñoom ñooy fale.
Waaw, moo tax.
Te bu ñu leen xañee ñoom ñu fal ko, dinañ fal kim joxoñ. Man loolu laa gëm ba koroog mooy gis la.
Léegi imam, dafa am leneen aussi ci àndoo bi.
Kon foofu bëggoon naa bëgg gën a focus rek ci patriote.
muy
Patriote yi, bu leen kenn dugal ci débat bas étage yi. Ñun débat bi ñu nekk, am nañ leader te mu ngi observer lépp à distance. Yaa ngi dégg? Te pare na pour joxoñ koo xam ne bu nee mooma, képp ku gëm Ousmane Sonko, gëm ni da nga koo war a génne kaso, waroo hésiter.
Ci kooka.
Waroo hésiter ci kooku. ak ku mën a doon.
Le temps Xam ku mu mën a doon.
Waaw.
Kana mais.
Waaw.
Kon
tey même bu ne woon dem leen ànd ak Amadou Ba, ah, li ma koy contre ma dem ànd ak moom. Man foofu laa toll ci combat bi.
Léegi focus boobu, ndax kon mooy kon doo tontu ci li Khalifa wax barki démb it, Khalifa Sall mi dëggal Bart ci ni dialogue bi ñu doon wax noonu, en réalité Ousmane Sonko yëg na ko, la Bart doon dox tax na Ousmane yëg na ko wala loolu it.
Ma soñoon ñu teg ko quoi. Xam nga man tey jii, lu mu gàtt gàtt Pa Ousmane.
Parce que da ko wax barki démb.
Man dama gëm, xam nga man Pa Ousmane, Pa Ousmane, xam nga Man tey jii lu mu gàtt gàtt, 10 000 personnes dañ may seetaan.
Waaw, da ko wax pour la première fois ñu dégg Khalifa mu àddu ci. Mu ne Sonko yëgoon na lépp.
Am na ñoo xam ne vraiment bëgguma tudd seen tur di leen may buzz.
Dina ko ëpp sax, dina ko
Nañ wax ci farata quoi. Yaa ngi dégg? Ñoom résultat wu dialogue. Kañ la ñuy xam résultat wu dialogue? Buñ duggee ci urne yi, dinañ xam Sénégalais yi d'accord nañ ci dialogue bi Wala d'accord nañ ci dialogue bi, wala li ñu def ni dialogue la wala deal.
wala déet.
Xam nga ñoom ñooñu noonu kenn bokk gu ci ah.
Ah.
Ah, fu ñuy bokkee? Fisc bi xoolaguñ ko di.
Waaw, non, duggaguñ ci kii de fond bi kay.
Waaw, lii nii ay parrainage la.
Ah, parrainage yi.
Khalifa dinañ xool fiscam ba xam yoreel na réew mi xaalis wala déet. Karim Wade dinañ xool fiscam. Loolu suñ kanam la nekk. Nañ seetaan ba xam fisc bi dañ koy effacer am déet, wala Macky Sall moom fisc réew mi ba koy may nit. Débat boobu àggaguñ ci. Moo tax man ñooñu seeni wax sama ginnaaw la nekk. Man daal li nekk sama kanam mooy focus ci Sonko ak fu mu ñu jëmee. Waaw. Loolu moom mooy sama discours.
Mooy ñu bàyyi ko xel.
Ñu bàyyi ko xel, fu mu ñu jëmee daal ñu jëm fa. Te bañ a dugg ci ay détails yoo xam ne nii dañuy ruube rek. Waaw, ñun kenn rek la ñuy déglu. Parce que Pastef, loo mën a wax, géej la, ah, géej la de Pastef. Xoola géej gi nag mooy Sonko. Fi yéeg yaa ngi ànd ak Sonko, da ngay nekk jën woo xam ne da ngay kii, waaye boo génnee géej gi rek Da ngay dee.
Ngay de.
Dégg nga wax bi? Xam nga géej, jën moom dooley jën ndox. Ñun suñu doole mooy déglu Sonko, ànd ak moom, fu mu ñu orienté ñu jëm fa.
Te wóor na la ni yow Ousmane
Man leer na ma ni buñ ko joxee.
Xalaat na ci biir ak ci biti. Du juum ci choix am bi.
Mais ñoom Ousmane, man Ousmane.
Tey dana way.
Xoola, néew ma du juum, man bokkuma ci ñuy gëm loolu. Nit la, day juum, mais damaa gëm ni projet bi du ci liggéey ba agsi fii di ko sànni. Ousmane bu doon ni boppam rek ko tax a jóg, day dem def ni Khalifa def wala mu def ni Karim def, dem négocier. Bu ko defoon ñu bàyyi ko mu bokk. Mais ay principe la teg ni man du ma négocier koo xam ne da ngay jël fital teg ko sama put. Yaa ngi dégg? Peuple sénégalais, lépp lu ma mus a wax ak yéen dinaa fexe ba respecté ko. Loolu tey moo ko Loolu ci la nekk ba tey.
Mooy waatam ba billaahi duma leen war.
Ci la nekk ba tey. Mu sacrifier dundam yépp nag pour Sénégal, sacrifier njabootam, ñu wax ju ñaaw ju nekk ñu wax ko. Kon benn mérite rek lañ ko deseel ñun mooy déglu ko fu mu ñu jëmee ñu jëm fa. Te képp ku jàpp bëgg a jàppale projet bi, damaa jàpp ni discours bi nga war a am. Keneen ku am beneen discours, ñun am nañ courage wax ak yow ci néeg boo bañee ñu génn ci penc mi, parce que ñun kenn moomuñu. Waaw, man je suis libre. Yaa ngi dégg? Kon débat yi ñu bëgg a dugal, ñun duñ ci dugg. Waaw, ñun daal fu mu joxoñ ak ku mu joxoñ dinañ ànd ak kooku.
Président Macky Sall jox na cadeau maire yi, yokkal leen seen salaire. Ñi newoon ci 300 ña nga ca 800. Ci maire ville yi ñu ngi ci 1 million, 1 million 500. Adjoint maire yi jóge na 50 ba 100 ci ñenn ñi. Loolu xëy na pour gën a ñoŋal seenub liggéey ci fi ñu ci toll nii, lu baax la am.
Man damaa gëm ni
Mariam Faye Sall ma ñu tuddee it hôpital fële ci Fatick.
Non, loolu dinañ ci ñëw. Dinañ ci ñëw. Xam nga maire moom ku ko xam du liggéey bu yomb, liggéey bu compliqué la. Nit nag boo ko bëggee liggéeyloo di nga ko teg ci condition yuy tax mu liggéey. Loolu principe boobu d'accord nañ ci. Mais pourquoi maintenant? Loolu mooy moom la, moom question boobu la ñu war a poser. Pourquoi nga bàyyi ba période bi nga xamee ni yow ay weer la dese ci nguur nga war a dem, ngay jël engagement yooyu di ko def, te 12 ans yi nga fi nekk yépp defoo ko? Parce que dafay politique moo tax dafay bëgg a téeméer yi politiquement pour ñu ànd ak moom. Xam nga nit ñi xel lañ yor di xalaat. Pa Ousmane, kenn néewul bu kenn jàppale maire. Maire mérité na loolu. Conseiller sax dafa mérité ñu wutal ko salaire bu baax, parce que ay sénégalais lañ, ay élus lañ. Waaye bàyyi ba nga xam ne nii yaa ngi jëm ci ay élections yoo xam ne leer na la ni yow minorité nga ca réew ma, sa candidat minorité la, kenn xamu ko, doo toog dugg ci benn école ba dégg turam, wala ngay dox ci mbedd mi ba dégg turam, wala ci grand place yi ñu koy waxtaane, nga ni léegi naa jël maire yi yokkal leen seen salaire pour ñu mu nekk appareil boobu dañuy nekk ci ginnaawam pour jàppale ko. Loolu lañ wax ni politique la, te boo ko defee tamit du la tax a gagné, parce que maire yi moomuñu peuple bi. Amul benn maire bu mën a wooteloo nit ñi ni dem leen woteel Amadou Ba ba ñu woteel ko. Nit ñi ñoo yor seeni carte di wote, te nit ñi seeni frère ñoo nekk ci kaso yi, dañuy wote pour génn leen ci kaso yi. Ñenn ñi dañoo rey seeni mbokk, ñuy wote pour venger wu wane ni enquête dañ ko war a ubbi. Élection bi foofu la nekk.
Loolu
Bari na ñuy voté, xam nga lan moo tax jey ñuy voté pour sanctionner nguur gi? Dañuy voté pour sanctionner nguur gi parce que seen frère dee na te xamuñu ko ko rey.
D'accord.
Ñenn ñi dañuy voté pour sanctionner nguur gi parce que ñu ngi ci kaso yi.
Nañ leen ko bàyyil. Nañ leen ko bàyyil. Mariam Faye Sall Waaw.
Ñenn ñi dañuy voté pour sanctionner nguur gi parce que li ñu digoon muy bonne gouvernance defuñu ko.
Nañ leen ko bàyyil. Waaw. Nañ leen ko bàyyil le 25 février na Waaw.
Waaw, moo tax kon loolu acte politique la rek. Te gëm naa ni du ci am benn gain de cause bu mu ci am.
Mariam mi ñu tuddee nag hôpital.
Man tuddee gi ñu ko tuddee hôpital dérangé wu ma, dérangé wu ma, mais ki ko ko tuddee moo ma dérangé.
Baax na, voilà.